Salaamaaleykum wa rahmatullah. Yéen ñi di topp seen YouTube Dina 4 TV, ñoo ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziar, dellu siwaat ak yéen ci yi ñu doon ànd. Bu ko defee tey, xam naa li kenn doon wax ne maanaam heure yi étoile yi di taxaw, ndax am na ay ñaan yuñ ci mën def. Waaw, am na ay ñaan yu bari yuñ ci mën a def yoo xam ne gaa yu baax yi defoon nañ ko fi ba ko fi. Loolu incha allahu taala xam naa ci lañuy ñëw. Bu ko defee beneen ñaan bi ñu doon wax ci vidéo tay bi te ñu waxoon dinañ ko bind ci suuf, mel na ni niñ ko di binde bindoon nañ ko ci, waxoon nañ bind ko comme ci commentaire noonu, mooy a'udhu bi kalimaati taamma min kulli shaytaanin wa haama wa min kulli aynin laamma. Kan naa noonu lañ ko binde woon. Mu desoon kon beneen ñaan bi nga xam ne kooku te mu doon jëm ci wàllu ngóora, nga xam ne moom moo doon ànd ak produit yooyu ñu waxoon ci ngóora gi nga xam ne am na doole lool ci nit ki bu fekkee dafay seq ak soxnaam te léeg-léeg du am envie sëy ak soxnaam ba soxnaam di ko ci mere wala yu demee noonu, wala sax du am benn kàttan bi. Donc loolu boroom xam-xam yu mag yi def nañ ci lu bari bari, ku mel ni Asuyuti gis naa lu mu ci def yu am njariñ yoo xam ne nit ki mën na ko jariñoo ci téeram bu màgg boobu nga xam ne daanaka mot na ay junniy paas, bari lool te lépp di ay njariñ bu doomi aadama mën a jariñoo. Kon dinañ ko bind ci suuf incha allah, moom itamit xëy na ci kanam bu soobee Yàlla. Bu ko defee waa ji lim doon wax, xam naa am na ci loo xam ne xëy na sëriñ yi ñaan ñoo koy gën a yittewoo, du ñàkk ñoom dinañ leen ko defal, parce que au delà de nit ki étoile bi nga xam ne moom la am, xame ko, xam heure bi muy taxaw, dafa am yeneen njariñ yu nekk ci heure yi étoile yi di taxaw ak bis yi. Maanaam sëriñ bi dund ci wàllu asraar, bu dee toj liggéey, dafa am bis yu gën a rafet, noonu nga koy gën a mën a comprendre ngir mu liggéey ci li mu war a def. Bu dee maanaam kaaraange, am na bis yu gën a rafet ak heure yu gën a rafet ngir maanaam mu mën ko ci def, comme yu mel ni yenn secret nga xam ne talaata bal talaata lañ koy def. Bu dee tamit ci wàllu ubbeeku wala bayre, dafa am ay bis yuñ ci gën a taamu, aussi am ay heure yoo xam ne moom lañ ci gën a taamu. Loolu moom xam naa ñiy yëngu ci wàllu asraar ñoo koy gën a yittewoo, dinañ leen ci dimbale te Yàlla tax. Ba ci sax xawaati mi buñ koy dagg pour mën a rastu biddiw bi, loolu donc dafa am ay heure yoo xamante ne nii moom moo ci gën, moom lañ ciy def. Xataa ba ci li ñuy tudde tasxiir te ñu bari bari di ko tudd, mooy tàggat nit, dafa am heure yoo xamante ne nii moom moo ko moom maam moo ciy gën. Xataa ba ci wàllu bor, dafa am heure yoo xamante ne aussi moom moo ci gën. Moo tax foofu moo profité wax souvent ñenn nit ñi nga xam ne dañuy wor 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 bay egg sax di wor ci yenn sëriñ yi, loolu nañ ko moytu, parce que léeg-léeg nga def ko sëriñ bu yem ak yow, daanaka mën na laa fitnaal, parce que am na ci heure yoo xam ne nit ki bu xësee am sa information yi nga xamante ni yëpp concerné na la yow, xam na sa étoile, xam lépp. Donc kon am na heure yoo xamante ni maanaam bu ci sukkandikoo, daanaka nu mu bëgg a jëflante ak yow mën na ko jëflante ak yow. Kon comme nit boo xamante ne dafay war aussi, heure yooyu noonu am na luñ ci mën a jëfandikoo ngir loolu. Donc yooyu yëpp nag dafay am heure, am bis. Loolu dinañ ci ñëw incha allahu taala ngir xëy na dimbali ci yenn sëriñ yi. Bu ko defee nag tey li nga xamante ne ni kooku waxoon na ngir ñu wax ci loolu, dina baax lool ñu ñëw, parce que étoile yi, bul fàtte ne dafa am yoo xam ne dafa lëndëm, am yoo xam ne dafa leer. Xam naa kon fi mu ne jamono xëy na xaw naa metti, ndox yi, courant yi, dund bi lépp yokku na, cher na. Jàpp naa ne kon nit ñi xëy na li ñuy gën a yittewoo mooy lu leen di dolli ubbi ko ak lu leen di dolli wërsëg. Moo tax kon donc dañuy préférer rek tànn yenn, maanaam yenn njariñ yoo xamante ne noonu lay demee. Léegi nag nit ki ne sa étoile mustari la ci misaal, kooku day xam ne Lépp lu muy def mën na ko dàkk ci heure mustari boobu noonu, heure bu mustari génn. Maanaam bu bëggee sangu ubbeeku, mën na ko dàkk foofu noonu. Bu bëggee wird, mën na ko dàkk foofu noonu. Lépp daal lu baax lu mu bëgg a def, mën na ko dàkk foofu noonu. Loolu mooy li nga xamante ni moom mooy wër. Mu am nag étoile yoo xamante ne nii su taxawee, li ci gën mooy sangutu luy toj liggéey. Loolu nag ñim gën a arrangé mooy ñi nga xam ne seen étoile dafa lëndëm. Moo tax am na ñoo xam ne souvent sax jàpp leen mystiquement day jafe. Souvent nga gis nit koo xam ne day wax ne day dem ci sëriñ ba sonn ngir jàpp benn nit, mais day am difficulté ngir jàpp ko. Loolu léeg-léeg position ba muy taxawee ci étoile yi moom mooy tax faaw sëriñ boobu xam nu muy dëppe mbir yooyu ngir mën ci jàpp. Léegi nag baax na daal lu mel ni étoile bi nga xamante ne nii bu àndee ak dogalu Yàlla suñu boroom, lu mot a bàyyi xel. Baax na daal. Léegi buñ nee ci misaal, ñu ne daal tey la vendredi, ci misaal ñu ne tey la vendredi, ñu ne ah, vendredi 7 heures étoile bi ñuy wax Zuxratu mooy génn. Kon daal yow nit boobu, su fekkente ne waxtu àjjuma woowu 7 heures jàppandi nga, maam am nga temps, wala waxtu àjjuma 14 heures boobu nag xam naa dina jege àjjuma ci jaamukat Yàlla yi dëgg. Ñaari waxtu yooyu daal baax na lool nit ki su fekkee dafa bëgg nit ñi am ci moom cofeel, maanaam bayre, su fekkee dafa bëgg ubbeeku, su fekkente ne tamit dafa bëgg nit ñi saay su yegsee ci mbooloo ñëppay bëgg a wax ak moom. Àjjuma 7 heures bu étoile bi ñuy wax Zuxratu taxawee daal, ah, baax na mu def lii may bëgg a wax, mooy inna fataxna lakka fatxam mubina, yam foofu daal di ciy teg wala qad hammat bihi wa hamma biha, yam foofu daal di ciy teg ida jaa nasrullahi wal fatxu, ida jaa nasrullahi wal fatxu, ida jaa nasrullahi wal fatxu. Loolu mu def ko 313 fois. Waaye nag bu koy def dafay jiital 3, doog ci teg 10, doog ci teg 300. Maam danaan ida jaa, xaw ma danaan inna fataxna lakka fatxam mubina wala xad hammat bihi wa hamma biha ida jaa nasrullahi wal fathu, mu nekk benn yoon. Mu def ko noonu loolu nag ba muy 313 fois. Loolu daal liñ naan mujarrabu saxiix la, baax na lool ci maanaam xeetu bayri ak ubbeeku yooyu ñu wax daal, baax na lool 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 sax. Incha Allah mu bàyyi ko xel te góorgóorlu ci, bu ko defee da koy wérd. Loolu moom baax na. Su fekkee mën na koo bind it, bu ko bindee moom dàkk heure boobu di ko ci sangoo, loolu moom baax na lool. Waaye nag bu boobaa kon da cay dal di def rek lem, incha Allahu taala, ndem soob na Yàlla, àjjuma bu jot mu dal di ci sangu ci heure 7 heures ak heure 14 heures. Ñaareel bi nga xam ne it day dellu ci loolu ba léegi mooy ci ubbeeku, bayre, xeet yooyu noonu yépp ak yombal wërsëg ginnaaw bi nit ki nangoo sabablu. Loolu daal bokkaan na ci mu jëfandikoo lii: tuhibbunaha, dal di cay teg nasrun minallahi wa fathun xarib, dal di ciy teg waddudu haadi badduhu. Maanaam ci baatu tuhibbunaha boobu lay tàmbalee: tuhibbunaha nasrun minallahi wa fathun xarib wa waddudu haadi badduhu. Léegi loolu nag su koy def 1000 fois la koy wird, mooy 1000 yoon. Loolu dara ëpp ko doole daanaka ma yeboone ci wàllu ubbeeku, dara ëpp ko doole ci wàllu bayre, dara ëpp ko doole it ci xeetu yombal wàllu wërsëg. Mooy tuhibbunaha nasrun minallahi wa fathun xarib wadudu haadi badduhu 1000 fois. Boobu moom dañ koy wird, baax na lool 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 bisu àjjuma lool lool sax, Yàlla xam na ko. Bu ko defee it ba tey ci zuxratu boobu bu taxawee, ma fàttali na nag ne zuxratu dama tànn rek àjjuma 7 heures bi ak 14 heures, waaye jàppal ne dimanche day génn 8 heures Bu demee day dellu si 3 heures. Kon donc li ma wax ci zuhratu, kon dimanche mën nga dàkk ñaari heures yooyu ba tey bu la àjjuma bi rawee. Ba tey tamit altine day génn incha Allah, ndem soob na Yàlla, midi. Kon altine mën nga dàkk heure midi boobu ci secret yi may wax. Ba tey tamit talaata, talaata mooy mardi, mën nga dàkk 9 heures parce que 9 heures day génn. Mën nga dàkk tamit aussi 16 heures, mooy 4 heures ci ngoon. Ba tey mercredi mën nga dàkk 1 heure boobu lay génn. Alxames mën nga dàkk incha Allah 10 heures, bu demee day dellu si 17 heures, mën nga dàkk heure yooyu. Samedi mën nga dàkk 11 heures, mën nga dàkk aussi 18 heures. Waaye nag ci aljuma bi moom daa ëpp doole moom, loolu mooy li gën a wóor, nga bàyyi ko xel bu baax a baax. Aljuma moom daa ëpp doole parce que daanaka loolu moo ko tax a jóg. Boo demee sax ci li ñu wax ne dinañ ci jàppale ñenn ci sëriñ yi yëngu ci wàllu asraar, da ngay gis ne moom ci wàllu boole ñaari nit, xam nga bayre moom faaw nga booloo nit ñi, ci wàllu boole ñaari nit wala ci wàllu defaree ab sëy wala ci xeet yooyu noonu, ajjuma am na ci doole. Bu ko defee ba tey heure bi nga xam ne mooy zoxra, biddiw bi nga xam ne mooy zoxratu, bu taxawee baax na lool nga jëfandikoo ci lii, mooy inna anzalnaahu qur'anan arabiyan la'allakum ta'qiluun, yaa waduudu inna fataxnaa lakka fatxan mubina. Maanaam inna anzalnaahu qur'anan arabiyan la'allakum ta'qiluun, yaa waduudu inna fataxnaa lakka fatxan mubina. Waaye nag booba moo ngi koy jëfandi, moo ngi koy wird 114 fois. 114 mooy turu Yàlla wi ñuy wax jaamiu. Jaamiu mooy liy boole. Ba tey loolu dafay dox ci ubbeeku, dafay dox ci bayre, dafay dox ci yeneen xeetu njariñ yu bari yooyu yëpp daal, yoo xam ne nit ki mën na ci jariñu te dara mënu ko doole ci ndaw loo xam ne nag dara ëpp ko doole ci ndaw loo xam ne day wut, su fekkee nangu naa sonn. Loolu mot naa bàyyi xel bu baax a baax, incha Allahu taala, ndéem soob na Yàlla borom bi subhaanahu wa taala. Waaye ba tey ci loolu yi nga xamante ne ni moom la waxoon, baax na lool ba tey ci àjjuma boobu it, wala ci étoile bi ñuy wax zuxratu bu taxawee ba tey ñu continuer dàkk benn étoile bi rek, beneen yoon ñëw ci yeneen yi. Baax na lool nit ki su fekkente ne mën na ko mu def yaa arsalahul xaq 644, day def 4 40, après mu def 600. Yaa arsalahul xaq, yaa arsalahul xaq, arsalahul xaq moom secret la bu am doole sax. Sek arsalahul xaq am na ci yoon woo xam ne dafay ànd ak jaaro ak ñeenti musallas ci benn daaira boo xamante ne nii mag ñi dañ ko daan def ci jaaro. Muy secret boo xamante ne nii bu am doole la ci wàllu ubbeeku, am doole la ci wàllu nit boo xam ne day yëngu ci wàllu commerce wala xeet yu demee noonu. Waaye it dafa xaw a tàng ndax 644 moo xam ne comme jalaal la, moo tax xaw naa tàng lool. Waaye ala kulli haalin moom baax na lool ci ndaw loo xamante ni nii day wut, rawatina nag su fekkee da nga jàkkaarloog ay mag ñoo xam ne dañ la bëgg a fakkatal wala dañ bëgg li ngay def nga bañ ko réussir. Maanaam nekk nga ci benn koñ, Yàlla dogal nga doon ndaw, Yàlla jox la cër, xëy na ñenn ci mag ñi xëy na wala sax say moroom bëgguñ loola am à 100%. Yaa arsalahul xaq bi mën na la cee dimbali dëgg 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 dimbale. Waaye nag ginnaaw ba nga joxee mag ñi seen cër ak teggin yi nga xamante ne ni Serigne Touba jàngale na ko ci diggante ndaw ak mag, loolu moom bu ko fàtte mukk. Bu ko defee jëmmi ba tey saaru iza jaa nasrullahi wal fathu, maanaam ba saaru jeex, iza jaa nasrullahi wal fathu wa ra'ayta nnaasa yadxuluuna fi diinillahi afwaaja. Baatu afwaaja boo xoolee, boo ko déchiffré, 92 lay doon. Fasabbih bihamdi rabbika wastaghfiru innahu kaana tawwaaba. Léegi saaru iza jaa woowu nag, su fekkente ne nit ki mën na ko bisu àjjuma mu def ko 7 heures bi 92 fois, 14 heures bi tamit mu def ko 92 fois. Loolu tamit baax na lool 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 ci ubbeeku, baax na lool wax dëgg Yàlla ci bayre. Ba tey tamit mën na iza jaa boobu noonu mu bind ko 92 fois bisu àjjuma. Bu fekkente ne bind na ko bisu àjjuma boobu noonu 92 fois bi, mu daal di wut, alhamdulillah, Xasiitu, maanaam mooy ñooñu di yett, mooy lawbe yooyu nga xam ne ñooy yett, mu wut seen xasit yi, daal di koy booleeg Iza Jaa 92 yooyu, maanaam sangu ko ci ñetti àjjuma. Loolu moom baax na lool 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 lool. En même temps it mën na jël Iza Jaa boobu mu bind ko 92 fois bisu àjjuma boobu, daal di koy xooj ci ndox, daal di wut tuuti lem def ko ca, daal di wut meewum nag def ko ca, di ci maanaam naan. Su fekkee jot gi may na ko, mën na àjjuma bu det mu def ko noonu ba mot ñetti àjjuma, moo gën muy denc. Loolu moom baax na lool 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 lool. Beneen bi ci topp, te ñenn mag ñi daan wax ne xamuñ lu ko ëpp doole ci mën a am kaaraange, xamuñ lu ko ëpp doole ci am ubbeeku, xamuñ lu ko ëpp doole aussi tamit ci Yàlla mën laa jox dara joo xamante ne nii maanaam da ngay mën a tiim sag maas. Loolu muy salaatu boobu nga xam ne salaatu bu gàtt la. Te it xam nga salaatu ala nabi moom sax dafa baax baaxin gu jéggi dayo, bu dul woon ak sax xeetu ubbeeku yi ngi ciy amee bayreek dafa baax, ndax mooy mbir moo xam ne boo koy def mën nañ ne yaa ngi koy def ak ndoo ak malaaka yi Yàlla suñu borom. Te it Yàlla moom sax far da koo digle. Am na sax ñenn ñu wax ne daanaka xaw naa doon farata, ndax Yàlla daf ne inna Allaha wa malaikatahu yusalluuna ala nabi, kon nag yaa ayyuha alladina amanu sallu alayhi. Man Yàlla daal ak Yàlla ak malaakaam daal julli nañ ci yonent bi, kon yéen julli leen ci moom. Salaatu googu nag gu gàtt la lool, daanaka mun nañu wax sax ne ñeenti baat rek la, waaye nag lu ama ama am doole la, ba nga xam ne mbooleem secret yu am doole yi nga xam ne mag ñi banañ ko fi, yi ci ëpp wala boog yi ma ci gis yëpp, daanaka salaatu googu yi ci ëpp daf ciy dugg. Loolu nag salaatu googu moo nekk sallallahu ala Muhammadin, sallallahu ala Muhammadin. Waaye loolu nag xëy na du ñàkk nga mos ci dégg yoon, waaye yoon wi ci gën nag, wi ci gën mooy nii, comme ñu ne ci misaal, yow ñu jël benn tur rek daal di ne yow yaa ngi tudd Roqayatu ci misaal. Ñu ne daal Roqayatu googu da nga koy déchiffrer bam jox la benn chiffre, maanaam poids mystique Roqayatu, nga xam lan la. Léegi nag nga plus ci 92, lu toll noonu nga koy wird. Maanaam da ngay jël sa tur, ngay jël nga yokk ci 92, lu toll noonu ngay wird salaatu bi boobu. Dara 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 ëpp ko doole. Non seulement di nga barkeeloo ci leeru maanaam Muhammad gi ba noppi, tamit di nga mën a jot maanaam sarawaan ngir mën ko composé ak loolu. Kon salaatu googu daal noonu la baaxe, mooy nga jël sa limu tur boole ko 92 di ko wird. Loolu daal baax na lool lool lool, surtout boo ko dàkkee nag bisu àjjuma boobu, mooy sallallahu ala Muhammadin. Lii daal baax na lool torop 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 sax, Yàlla xam na ko, parce que salaatu gi moom foo ko takk rek weesu na ko. Xanaa war naa mën a yem fii de, wala ma dolli ci xëy na benn rek. Beneen biñ ci dolli nag moom day nekk rek latif. Beneen biñ ciy dolli day nekk rek latif, te latif nag moom tur la woo xam ne bari na njariñ, waaye njariñam yooyu mu bari nag am na fu muy toll, mën nañoo wax ne mën na laa jural ay lor. Loolu nag ci naka lay doon? Moo tax mot nay def tuuti su fekkente ne maanaam lépp jàppandeegut ci yow daal. Latif moom mot nay def tuuti. Lor yooyu nag du nekk ne danga koy wirdu mu lay dofloo wala danga koy wirdu mu lay déedéet, waaye latif soo koy wirdu lu bari dafa am lu muy yee, yëg-yëg bu muy yee ci yow. Su fekkente ne nag yëg-yëg boobu bu yeewoo la koy nelawalaat nekkagul ci yow, mën naa am kon latif googu indil la jafe-jafe. Moo tax latif baax na nit ki di ko wird ci limu 903 fois. 903, 903 yooyu boo xoolee mel na ni mooy tombeek tur Yàlla ñuy wax Aziz, waaye 903 yooyu dafay nekk 129 fois 7.
Maanaam latif ba muy sept fois moo nekk 903. Lor bi ma doon wax nag mooy li tax bu fekkee nit ki amagul soxna, baax na muy wird latif tuuti, bañ ko wird lu bari, parce que ñu ëpp ci yenn ci boroom xam-xam yi wax nañ ne jëfandikoo latif lu bari dafay tax nit ki di am yëg-yëg ci wàllu sëy, maanaam day tax léeg-léeg muy xemmeem ngir bëgg a sëy, te it dafa am benn kàttan bu mu koy yokk. Moo tax ñuy wax ne gone bu amagul soxna warul di def latif lu bari. Te it bu koy def latif lu bari, buy def latif lu bari aussi, non seulement day am xemmeemteef ci wàllu sëy ak kàttan gi mu ci amee, waaye jigéen ñi dañ koy jublu tellement que daanaka ku nekk day bëgg am accès ci moom. Kon loolu lu mot a bàyyi xel la. Te latif it bu weesoo loolu, nit ki sañu ci wirdu lu bari te amut rawxaan bi, parce que dafa am rawxaan. Am na ndeysaan góor gu ma daan wax ne bu fekkee danga ci wirdu lu bari te amuloo rawxaan bi, dana ko loo jëfandikoo, loo wirdu, rawxaan bi moom moo koy jëlaat. Kon daal 903 boobu baax na, waaye su fekkee danga ci bëgg wirdu lu bari, lu mel ni ay zaftawiq wala am xaw yi wala de yeneen xeet yu demee noonu, na fekk nga am rawxaan bi. Léegi nag 903 bii may wax, su fekkee da nga koy wird, baax na ngay sol lu weex, baax na ngay sol lu weex parce que dafa bëgg lu weex. Baax na it aussi ngay saraxe tàndarma. Loolu moom lu wuuteeg sa saraxu tabian baax na. Bu fekkee 903 bii ci latif da nga koy def, ngay sol lu weex, te it aussi ngay saraxe tàndarma, ngay saraxe tamit aussi soow, baax na lool lool lool. Rawaxaan bi nag moom am na sax ñu daan wax ne maanaam jaan la, waaye ala kulli haalin daal mën ngaa yem ci 903 bi te bañ koo ëppal, ndax ñaari lor yi ma la wax ne moo ci nekk, muy bu fekkee amagoo soxna, fi mu la mën a yóbbu, mën na la pousser sax ba nga egg ci mooy Yàlla, parce que lim lay laaj tout le temps tout le temps moom mooy tax. Beneen bi nag mooy bu fekkee amuloo rawxaan bi, bu ci def lu bari, parce que maanaam daanaka daf lay lor te doo ci jariñu lu bari. Kon daal xam naa bu ma yeboo yem foofu rek, parce que boo ko toppee mën ngaa wax fii ba suba, parce que mbir yi moom daa bari lool lool. Kon bu ñu yemee ci lii rek, beneen yoon ñu ñëw ci leneen. Bu ko defee rafet nañ jot ne.